Moustapha Sylla, maire commune bu Niakhène, tey nga ñëwoon doon taal village bu Kër Makala, ginnaaw bi nga xamante ni xaar nañ ko ay diir bu yàgg. Yan kàddu nga yëkkati?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp, di sant ñëpp, di ziyaare ñëpp, di balu àq ñëpp, di wax alhamdulilahi rabbil alamina, alhamdulilahi rabbil alamina, alhamdulilahi rabbil alamina. Sant Yàlla bu baax a baax, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sant population commune Niakhène yëpp, waaye beral cant population village yu Kër Makala. Wax nga dëgg, mbir mi biñ koy xaar yàgg na, ndax bu ma fàttalikoo bu baax, août 2018 ci la ñu approuvé woon plan électrification Kër Makala ak Cooko ak Cumbuleen. Waaye Yàlla suñ borom dugal mu amoon gàllankoor, ñu nekk ci di dox, di wax, di bindante ak waa ASER, ba suñu borom dogal ñu boole ñu ak waa PUDC le 21 septembre, le 21 mai bii passé 2021, ñu bind leen ci programme mu 2000 villages, électrification 2000 villages, ne leen ñun kat amoon nañ programme bu ñu boolee loon dëkk yu ñuy wax Kër Makala, Cooko ak Cumbuleen, waaye dafa mel ne dafa am gàllankoor, ñu bëggoon na ngeen jàppale ñu, ñu régulariser ko, boole ci photocopie plan yi ak yëpp. Suñu boroom dogal kilifa boole ñu ak coordonnateur u PUDC muy monsieur Cheikh Diop. Biñ ko waxee it mu nangul ñu ko, wax dëgg Yàlla, accordeel ñu ko Kër Makala, Cooku, Cumbuleen, ba ci Njaane 1 ak Njaane 2 ak dëkk yi wër foofu yëpp. Bi ñuy jub élection yi, ci la ñu woo monsieur le maire, entreprise bi ko yor, ne bi sangam dina ñëw Ñaaxeen, dinañ indi poto yi war a électrifier Kër Makala ak Njaane 1 ak Njaane 2. Bi ñu xëyee ñu wooñu nee ñu ngi ci yoonu Mérina Dakhar di ñëw, ñu ànd ak ñoom daje fii ma taxaw nii ci wet gi, ci lañ wàccee poto yi. Boobu ñuy waajal élection locale yi, ñu bari sax dañ doon wax ne ah, dañ koy politiquer rek, waaye poto yi moom du mas a sampe. Waaye suñu borom suturaal ñu ba tey jii 17 ci mois de mai, ñu ñëw doon ko mettre en service, maanaam taal ko. Fekk na lu war a mat 2 semaines ci ginnaaw ànd nañ fi ak ñoom, ñëw réceptionner travaux yi, xool lépp normal. Ñu ne kon ñu ngi dem jokkoo ak waa Sénélec pour programmer mise en service. Mise en service boobu nag moom la ñëwoon defoon ko tey. Nga xam ne jamono jii may wax, ànd nañ, wër nañ, vérifier nañ, lamp yëpp tàkk na, dëkk bi leer na nañ. Ñu sant population yi bu baax a baax a baax.
Mu mel ni itam am na ay coow yu amoon ci ginnaaw, ndax askan wi génne nañ sax def doxum ñaxtu ba dem ci média yi. Tey loolee ba li féete na ginnaaw.
Ah kay, loolu féete na ginnaaw, du sax ay coow, waaye man dama koy jàppee ab soññee rek, ndax ci suñu stratégie la woon. Bi ñuy demander électrification village yi, ñu ngi adressé woon ak ASER. Wax dëgg Yàlla, ñoom it ñu ne nañu listé village yi ñu bëgg ñu électrifier ko. Village bu nekk da nga day def population ba ak situation mag ligne moyenne tension bi wala haute tension bi. Bi ñu ko defee, ñun ñoo defoon exprès ne nañ jël Kër Makala, ndax booba ci la Daramaan moo fi amoon courant. Dëkk yi waroon fii yëpp amul woon courant. Kër Makala amul woon, Kër Madiop Touré amul, Xuma Nganna amul, Xuma Saamaane ba ci Mérina Assa. Ñu ne kat courant bi kon buñ ko jëlee, bu ñu bëggee demander pour Kër Makala, kon ci la Daramaan lay mën a jaar, te su boobaa xëy na sax kon Mérina Assa du mën a am, kon Kër Makala rek lay yem. Ñu ne kon ci la Daramaan am na, Ngembe ci la am na, kon nañ déparé Ngembe ci la, jaarale leen Kër Madiop Touré, Xuma Saamaane 1, Xuma Saamaane 2, dem Mérina Assa. Kon dëkk yooyu yëpp suñu amee, day mel ni Kër Makala dañ koo wër, moom rek mooy nekk ci digg bi, amul. Te ku nekk xam na ne loi bi daf leen wax ne dëkk bu ñu électrifié, bu fekkee ligne bi soreewu ko yenn distance yi, boobu obligatoirement dañ ko war a def. Ma ne kon su ma lijjanti woon man ba Mérina Asta am, Xuma Saamaane am, Xuma Ngeneel am, kon Kër Makala obligatoirement dina am. Loolu nag suñu borom suturaal ñu, dëkk yooyu yëpp am, mu des fi nag Kër Makala. Kër Makala bi ñu ko demandé, baat ak tontu la, ñu defar plan yi. Waaye nag bi ñu waree àgg ci exécuté, mu amoon jafe-jafe. Loolu moo waroon population bi ne ñoom kat mënuñoo comprendre dëkk yi ñu wër yëpp am courant, ñun ñu ne fi cundum amuñu courant. Kon ñun dañuy def wane suñu naqar, woote point de presse, dem si média bi, jooytu suñu ñaxtu, takk suñu brassard rouge. Loolu lañ defoon le 22 septembre 2018.
Bañ ko defee ab àjjuma lañ ko def. Man lundi bi ma xëyee ma delluwaat ASER, ñu wax ma ne ah, mu ngi nii kat, programme bi mu ngi nii, génne suñu machine wan. Fekk na man am nañ plan yi ñu visé ak yëpp. ASER visé na ko, Senelec visé na ko, kon exécuté rek moo ci des. Waaye nag ñu amoon jafe-jafe ak entreprise bi ko waroon a liggéey. Ñu ne ñu: monsieur le maire, dalal sa xel, yàgg-yàgg moom dañ koy liggéey Kër Makalla cooku Cumbuleen. Soo bëggee sax ñun mën nañoo wax ak entreprise bi mu jël poto yi yóbbul leen foofu, dalal seen xel. Ma ne déedéet, loolu bu ñu ko defee day mel ne dañuy nax suñu askan. Kon kay nañ ko bàyyi rek, continuer leen soññi ba ngeen kon mën koy defar. Comme ni ma ko waxee léegi nag, continuer di ci dox, di ci wax ba tey suñu borom sottal ko. Santaat population bi. Manifestation yooyu ñu defoon, ñun dañ ko jàppee ab soññee rek, waaye du doonu leen dañ ñoo bañ wala dañ ñoo contre wala kii. Waaye nag ku mu doonoon yow da nga koy xoole ci sa bopp, ndax bu fekkee dëkk yi la wër yëpp am nañ courant, même yow nga nekk ci dëkk ci digg bi amuloo, wax dëgg Yàlla du neex kenn. Ba ñu wanee seen naqar tamit, man tamit ma gën a soññiwaat sama bopp, jógaat dem ci ñi ma ko seqal, wax ak ñoom. Ba jafe-jafe ba amee diggante entreprise ba ak ASER ba mënuñoo continuer it, bi ma gisee ak PUDC, nga xam ne yëpp programme état la, te ñoom dañuy complémentante, ku ci yor programme sa morom dina xam ne dëkk bi ak dëkk bi yaa ko war a def. Ci la ñu jaar ci PUDC ba tey jii ñu taal ko.